Alhamdulillahi alladi an'ama ala albashariyati walbashar bi bi'thati sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama ila xayri ummatin uxrijat linnaas wa bi xayri kitaabin yahdi lillati hiya aqwamu. Summa salaatu bi akmaliha maa salaami bi atamihi ala ashrafi xalqihi wa akrami rusulihi sayyidina Muhammadin bahjatil kawni wa diyaihi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo, muy rajo télévision bu Walfadjri. Fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek, maa ngi leen di booleeti juróomi baat yi ñu Yàlla boole, di juróomi baat yoo xam ne jamono mënut koo yàggee ba xewil ko, bari luñ koy joxante mënul koo bëree ba sàppil ko. Ma tibbee ko ci sama xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del siwaat ci kartanal Yàlla, di sof ak yow li ma sosoon ak yow, dëxaloon la ko démb ci waxtu wi, muy lu ñuy tuddee ilmul faraidi, ñi di ko tuddee ilmul miraasi, te mooy xam-xam bu ñuy tuddee ndono. Ndax nekk nañ ci jamono joo xam ne li ëpp ci ñun ñi dañuy séddale, teg ko ci seen xel, jàppee ko nam gën a rafetee ci seen xalaat. Waaye nag miraas suñu ti ñu Yàlla séddalee. Moo tax nag ma bëgg a wax ak yow ci wàllu woowa, ngeen xam ne miraas ci boppam mbir la mu xaw a sensible. Soo ca dugalee ku ca bokkut, wala nga génne ca ku ca bokk, soo ëllëgee xàq yooya boo ko gàddoo war koo fayee ci sa jaamu Yàlla yi nga doon jaamu. Su yooya jeexee jeexut, ñi jël lu boni ñi nga dugal, wala ñu boni li ñi nga génnee te ñu duggoon, këpp la ko. Soo amul sens, loola mën na laa dugal ci atadruuna mal mufallas, te su boobaa nga bokk ca waa safara. Yal na Yàlla musal mu ci. Moo tax xam-xam la bopp, boo ko mënul rek maandul ne ay la yéwén, jàng naa, sori naa ci njàng, waaye sama xam-xam daal xam-xamu miraas yeggut ci. Ndax nag genn wàll xam-xam mooy nangu ne xamoo. Nisfa ilmi la adri. Waaye shaacir ba ne: wa min ajabil ashyaai annaka la tadri wa annaka la tadri bi annaka la tadri. Mu ne li gën a yéemu ci mbir yi mooy xamoo te xamoo ne xamoo. Ba péncam Yàlla yow doo gindeeku, ndax réere nga liñ waroon a xam, réere nga sa bopp ne da nga koo réere. Su boobaa kon ñaari réer moo fa mujj dajee: lañ waroon a xam réere nga ko muy benn, réere nga sa bopp ne da ngaa réere loola muy ñaar. Kooku la ñuy tuddee ci usul jahlul murakkab. Moom la maam Khalifa Ñas waxoon ne moo dal Ibnu Mayaba ne ama dara min jahlihil murakkabi. Kooku mooy jahlul murakkab. Jahlu ñaar la ci usul: am na lu ñuy tuddee jahlu basit, am lu ñuy tuddee jahlul murakkab. Jahlu basit mooy lañ waroon a xam nga réere rek te nangu nga ne da nga koo réere. Yow bi nga ko nangoo rek am nga genn wàll xam-xam, nga laaj rek ñi xamal la, nga xam, nga mottali sa genn wàll ga, mu fekk genn wàll gële nga am xam-xam bu mat sëkk. Waaye nag yow soo réeree te réere ne ngaa réer, doo laaj. Ku la bëgg a xamal, boo ko laajul sax nga mere ko.
Su boobaa nag loola musiba la, te moo dal tey ci ji jamono séddalekat yu bari. Da ngay dégg sax ñu ne diw de dee na de, séddale na ne alal ja. Yàlla séddalewut kenn. Moom moo séddaleel boppam ñañ war a sédd, moo xeñ ñañ war a xeñ. Ndax miiraas xam-xam la bu xaw a sensible. Moo tax gis nga Yàlla, yonent bi doy na ko ci lépp. Loo waxati ci lu ñuy pratiquer ci diine rek, Yàlla yonentu lay wax ak rek ne ko waxal ak nit ñi. Ba mu bëggee ñu julli, Jibril la yónni mu jëlil ko yonentu bi mook Yàlla direct. Yàlla jàngal ko ni ñuy jullee, yonentu bi ñëw, sama borom ne ko wa aqimu salaata. Détaillel ko ko nag, yónni Jibril mu wan ko ni ñuy jullee, waxtu yi fenn fu ne fu mu xem ak fu mu dooree, muy julli ñi ko cay toppandoor. Bay asaka di jot tamit, Yàlla kat yonentu bi Jibril la yónni rek mu fekk yonentu bi toog, mu ne ko xuz min amwalihim sadaqatan. Commencé ko détaillel asaka yi lañ cay génnee, xeet yaag nuñ koy génnee, jaaroon nañ ci. Bam na mee ñi haji Màkka, Jibril la yónni mu ñëw fekk yonentu bi toog, mu ne ko walillahi ala naasi hajjul bayti, dem. Mu jàngal ko nu ñuy hajee ak ponk yaag ya ca hajoog waajibaat yaag mustahabaat yaag lépp, yonent bi pratiqué ko, wax ko tamit ñi dégg, mu pratiqué ko ñi gis. Bam na mee xoor weeru koor, Jibril la yónni mu ñëw fekk ko mu toog, mu ne ko sa borom ne ne kutiba alaykumu siyaamu, wax ko fi muy tàmbaleeg fu muy xem, summa atimu siyaama ila layli. Loolu lépp mu leer naññi, mu wax ko ko, mu jàng ko ba mu xam ko, mu wax ko ñu dégg, mu pratiqué ko ñu gis. Waaye ànd ak loolu lépp, bi Yàlla namee miraas, nit a dee di bàyyi, bàyyi fi xalal, bàyyi fi ñu koy donn, wala jabar dee bàyyi fi jëkkër ak ndey ak baay ak yaay doom, wala sax jëkkër a dee bàyyi fi jabar ak yaay doom ak ndey ak baay, ñu koy war a donn, la yonent bi doy doy fa daan wax ne man doyuma ci Yàlla. Miraas daal Yàlla dong moo ci doy boppam. Moo tax ba mu koy waxal boppam, dafa ne yusikumullaahu, muy tekki ne Yàlla moom ci boppam muy dénkaane. Yusikumullaahu fi awlaadikum. Ba mu demee ba téere ba di jeex, buntam miraas di jeex, wasiyatan minallaahi la wax. Ndénkaane la kat gu bàyyee ko ci Yàlla. Ñee nañ jàng ko ci damu ne wasiyatun minallaahi, wane ne Yàlla ci boppam kat moom mooy dénkaane. Lii mu doon dénkaan tamit ci moom la bàyyi ko. Foo ca man di dem ca commencement ba, ismu jalaal la indi muy yusikumullaahu. Ba mu demee bay jeex, wasiyatun minallaahi, ismu jalaal tamit la indi. Moo tax imaamu Suhaylu yu borom xam-xam bu mag la, daana wax ne téere Yàlla bi di Alquran gën ma koo dégg yombut de. Jàng naa ko, settantal naa ko, settantal lu dagan yaak yu xaraam ya, settantal géttéen yaak xatta ya, waaye fekkuma ci téere bii di Alquran Yàlla hubbee aaya miraas ni mu ko hubbee, gisuma benn aaya ni Yàlla tëjee buntam miraas mu tëjee ko ko lu dul moom. Ñu ne ko num ko tijjee? Mu ne yusikumullaahu. Kon fa axbara an nafsihi, moo solo ci boppam ne moom annahu muusin, moom mooy dénkaane. Tanbihan ala xikmatihi fii ma awsa bihi wa ala adlihi wa rahmatihi. Ba mu demee ba koy tëj, fa qaala xiina xatamal ayata wasiyatun min Allahi. Waaw waaw, Yàlla moomu dénkaane ko mooy kan? Mu def tardid ne wallahu alimun xalim. Yàlla moomu xamaa kon la la muy dénkaane de. Yàlla moomu ku lewet a lewet la, du xeñ ku war a xam, du jox ku warta xam. Mu ne man jàng naa Alquran, settantal ko, bokk naa ki ñi ko gën a dégg. Suhaylu mooy wax. Mu ne waaye Yàlla nim tijjee buntam miraas, aaya miraas gisuma mu tijjee ko benn aaya. Nim ko tëjee gisuma mu tëjee ko benn aaya. Ismu jalaal la ko tijjee, ismu jalaal la ko tëjee. Bu ca nekk tamit baatab isaa u ca masdar ma ak wasiyatu ca masdar ma, moom la jël bële xaral ko fi'al ja mu yusikumullaahu, ba muy jële fële moom di masdar ma ne wasiyatun minallaahi. Kon miraas ñor na Yàlla. Bañ ko seetee nag, seetantal ko, ñàkk gim ko ñàkk dénk yonantu bi, duhut ñàkk doy ak yonantu bi, duhut ñàkk maandoog yonantu bi, duhut ñàkk mat ak yonantu bi. Moo gën a maandu ñëpp, Moo gën a jub ñëpp, moo gën a ragal Yàlla ñëpp, rawatina ci alal. La waxoon ndeysaanam yahud ba wala jullit bi nga xam ne kenn xamul jullitab lan la, ba muy séddale xalal ja, mu ne ko maandul ci sa séddale, ñii am 100, ñii am ñaar, ñii am 10. Yonent bi xool ko ne ko in lam aadil man yaadil, man suma maanduwut kuy maandu? Yàlla hóolu ma moom mi ci asamaan ak matière ya muy jëlee ci asamaan jox ma ko, hóolu ma ci. Yéen ñi nekk ci suuf ak li nekk ci suuf, hóoluwu leen ma ci. Seetaa leen, seetaa leen seen bopp. Kon yonentoo gën a maandu ñëpp. Waaye xam nga li tax Yàlla dénkul ko miraasam? Dafa bëgg ñun ñu texe, dafa bañ ñu yàqule. Xalal dafa sax ci xol. Su fekkee na yonentoog boppam moo taxaw di jàngale miraas, ne ñëw leen ñëpp teew, mu ne maa ngi leen di yëgal ne yéen ñii den yéen waajur yi, ku ca baay deexati, yéen ku sa baay deexati bàyyi fi ay doom, doom yu góor ya ñaar la ñuy xam, yéen doom yu jigéen yi am benn. Doom yu jigéen ña dal ci kawam ne ko hee, doom lañ ñuy doom, fañ juddoo lañ juddoo, ka leen jur moo leen jur, kon kenn du ñu xëppale. Wax a wax a wax ba noonoo yonantu bi yàqule dem safara. Mu taxawati ne hee, yéen waajur yi, ku sa doom génnati àdduna te ba muy génn àdduna am na doom, na la wóor ne yow baay ja yaa moom juróom-benneeli xaaju alal ba, sudus ngay am. Yow yaay ja yaa moom sudus ba, yéen ay xemle. Yaay të taxaw fële fëgg dënam ne ko yow yonent bi moo xemleeg baay xemuñu cër ci moom. Maa ngi nii maa ko ëmboon, xenoo méttit wa coono ba ma féetewoo ko. Tolloon naa étape boo xam ne nekkatuma lu ma neex laay lekk, nekkatuma lu ma neex laay naan, te moom mii daana yàq ay nelawam xale bi ngir man, baayam continué xaran yoonam nekku ci. Ba ma demee bay matu sama bakkan nar caa des, nga dem di ma xemaleeg baay, xemuñu cër. Baay taxaw ne yow yonentu bu ma xemaleeg yaay, maa ngoro ji woon yaay andi ko fi di ko dundal, tabaarakallaahu bay dundal lay dund ca moom. Kon bu ma xemaleeg moom, ndax kii kat ñi war a donn maa ko xilifoon xilif yaayam. Coow la bëri. Yàlla nag ne man maa koy séddale, ne baay sudus lay am comme doom xam na, yaay sudus lay am comme doom am na, jabar sumun lay am comme doom am na, jabar rubu lay am bu doom amut. Su ko defee jëkkër nisif lay am, su fekkee tabaarakallaahu doom amut, bu doom amee rubu lay am. Demeet indi cër yi te danaa ca ñëw. Su boobaa nag ku am lu la naqari, sa xol tàng, attaqué Yàlla, waaye doo attaqué yonent bi. Te nag bu ko bàyyee woon yonent mu séddale ko rek, danaa la wax ne dañ ko attaqué, te buñ ko attaqué rek yàqule dem safara, kenn mënu ci dara. Yàlla nag kenn mënu koo attaqué, moo tax moom lépp lu jëm ci xalal Yàlla daf koy jël séddaleel ko boppam, féeteelul ko boppam, du ko sédd kenn, du ko jël yonent bi ngir bañ yàqule. Gisoo màng, xalali màng, su bàyyi woon yonent bi séddale ko rek, xalal dafa sax ci xol, dana taxaw ko fëgg dënam ne mënumaa xem ak kii ni ma xeexee ni mu xeexee. Yàlla ne sama yoon nekku ci. Wa'lamu annama ghanimtum min shay fa anna lillahi xumusuhu wa li rasuli wa zil qurba. Mu jeex. La ke des nag ñi séddale ko mu jeex ca ña xeexee woon mu jeex. Kon nag ñaareel xalal li nga cay déggee, bu ko kilifa séddalee rek ñu jam ko. Yow kilifa gii di am ministre, yëkkatee xalal ca ministère ba nga leen koy séddale, dañ la saaga de, dañ la xas de, danañ la wax ne diw ak diw waruñu woon a xemale de. Yow mii di ma déglu nekk kilifa, moo xam jàkk ilimaanu jàkka nga, nga séddale xaalis ba ci sa loxo, dañ la xas de. Yow mii ab sëriñ nga di ab xalifa, xaalis bi jaar sa loxo nga ne naa ko séddale, dañ la xas de. Nit ñi dañoo xiir ci alal, te buñ xasee gis alal gisatuñ kilifteef. Mën nañoo màbbu miir ak kilifteef, ñëw dal ci sa kaw, saaga la wala ñu xas la wala ñu jëw la ngir ak alal. Njax jëwante yeeg yàqante der yeeg lépp, boo toppee tànk ba alal rek la. Kon nag moo waral Yàlla bañ ñu yàqule, mu ne sama yoon nekkut ci mbiram màng, maa koy séddale. Mbiram miraas yi maa koy séddale, jël cër ya, wane ñi war a am sudus yëpp Yàlla tudd leen, ñi war a am rubon yëpp Yàlla tudd leen. Rubon mooy ñeenteelu xaaju alal, sudus mooy juróom-benneelu xaaj ba. Ña war a am nisif muy ñaareelu xaaj ba Yàlla tudd leen. Ña war a am sulusaani mooy boo jëlee alal ji xaaj ko ñetti xaaj, ñaareelu xaaj ya ña ko war a am Yàlla tudd leen. Boo ko defee sulus ñetti xaaj, ña war a am ñetti xaaj ñëpp Yàlla tudd leen. Mu jeex, kenn ku ne ak ña koy xam, danaa la ko wax si boo ma toppee. Su boobaa nag kuy attaqué ji demal attaqué ji Yàlla, waaye doo mën a attaqué yonentu bi ndax Yàllaa ko séddaleel boppam.
Muy xam-xam bu doy waar, xam-xam la bopp. Yonentu bi nee na woon na ngeen ko jàng, jàngale ko. Ñu ne ko lu tax? Mu ne mooy genn wàll xam-xam. Ñu ne ko lu tax? Mu ne mooy xam-xam bi sama xeet wi njëkk a fàtte. Ñu ne ko lu tax? Mu ne mooy xam-xam bi ñu njëkk a nocc ci sama xeet wi. Moo tax mu daan wax ne taallamul faraida wa allimuha linnaasi. Ñu ne ko lu tax? Mu ne fa innaha nisfu ilmin, fa innaha nisfu ilmin wa innaha tunsa wa innaha awalu ilmin yuntasau min ummati. Lii la Yàlla wax, lii la yonentu bi wax. Kon xadis la bopp Ibnu Maaja moo ko solo, Daaru Qutni solo na ko, ñu jëlee ko te xadisu Abi Hurayra ya. Yonentu bi ne taallamul faraida wa allimuha, wa allimuha nnaasa fa innaha nisful ilmi. Am na riwaay boo xam ne da koo maarifaal, am riwaay boo xam ne da koo nakiraal, ak riwaayu taxtalifu. Am na fu mu ne nisfa ilmin, am na fu mu ne nisfa ilmi. Bu ne nag nisfa ilmi mu baalaxaar rek la ca namu, waaye dëgg dëgg genn wàll xam-xam miiraas dafa bokk ci ya gën a rëy ci xam-xam, moo tax mu tuddee ko noona. Mi ngi mel ni la yonentu bi ne alxaju arafa rek, xaj mooy arafa. Yow nga dem taxaw arafa, bàyyi fi dox Safa ak Marwa, bàyyi fi wër Kaaba ga, bàyyi fi xarmal, sa xaj gi du baax. Waaye dafa bëgg wax li ëpp solo ci xaj te kenn mënu koo dabaatal bu la faatee mooy taxawaayu arafa. Mu jeex. Kon tamit loolu la ca nëbbu. Am na riwaaya bu ñëw sax ne xam-xam ñett rekk la. Xam-xam bi ci njëkk mooy xam alquran, ñaareel bi mooy xam sunna, ñetteel bi mooy xam miiraas. Yonentu bee ko wax, xadis la bopp Abdullah ibnu Omar moo ko génnee, mu ne yonentu bi neen al ilmu salaasatun wa ma siwa zalika fadlun, ayatun muhkamatun aw sunnatun qaimatun aw faridatun aadilatun. Kooku xadis la bopp Abu Daawuda, Ibnu Maaja ñoo ko solo, mu bokk ci xadis yi Abdullah ibnu Omar yi. Kon xam-xama ngoog, muy xam-xamu miiraas, nañ ko jàng, nañ ko jàngale. Mooy xam-xam bi xeetu yonantu bi di njëkk a ñàkk. Loola yegg nañ ci tey 100 borom xam-xam yoo dajale, 70 ya séddale lañ man, mais mënuñoo miiraas. Bu ma xeboo ne 80 ya, bu la neexee nga ne 90 ya sax, 10 ya rek, muy 10% ya rek ñoo ci mën a miiraas, miiraas mu set mu leer. Waaye ña ca des ñëpp daanaka séddale rek, waaye mënuñoo miiraas. Kon nag xam-xam boobu di xam-xamu miiraas ak doole jim xam ak njëriñ yu rëy yi nga xam ne làq nag ko, moom laa bëgg a ñëw nag waxtaan ci ak yow. Su ko defee nag, Yàlla ci ak xereñeem ci la yoonalee nit ki bu dee nekkatut fi, ndax alal ji kat boo fi moom day fekk nga nekk fi, waaye boo fi neexatut moomatoo dara. Boo fi neexatut li nga moomoon sax dañ ko mujj moom. Looloo waral bi nga dee ñi takk sa tànk yi ne dematoo fenn, dematoo fenn. Ku dematul mën nañoo takk ay tànkam. Nga dee ñi takk sa loxo bi ne moomatoo dara, dootu loo lekkati, dootoo defati dara. Ñu jëlati biir bi, ñu jëlati suuf sotti ko sa biir bi ne nag sa biir baa ngi door a fees. Moo tax yonentu daan wax ne laa yamlawu batna aadama ila turab. Suuf, biir loo ko jox mu laajaat la ko, waaye boo ko xasee jox suuf dootu la laajati dara. Yàlla nag ne comme dem nga toxalu nga, sa alal ji nga fi bàyyi woon muy tarikatu bi di mbateef mi dafay toxalu, dana jëm ci say doom yu góor ak yu jigéen, danañ jëm ci sa yaay ak sa baay, mën naa dem sax ba ci say mbokk bu fa ñooña nekkut. Lu ko waral, alal joo gis ñi koy tabax di ko liggéey, ñii ñoo tabax alal. Boo nekkee waajur, bokk na ki ñi la dimbale sa alal ji ba nga tabax ko sa doom yi. Moo tax bu doom yi xasee am rek muy góor, menn mbokk dootul donati. Sa doom yi ñooy dem tool, sa doom yi ñooy féetewoo fas ya di suqi ka sang, sa doom yi ñooy taxal oto ya, ñooy dawal, sa doom yi ñooy nekk ca magasin yi di jaay. Moo tax ñu ne comme ñoo tabax alal ji, dee nga, ñoom sa doom yi ñoo ko moom. Ci biir tabax boobu bokk na ci keneen doon jàppale ci tabax ba, ba tax ñoom ñi am, mooy sa jabar ji. Moo tax tamit jabar lu métti métti mënta ñàkk a donn, lu métti métti tamit doom mënta ñàkk a donn, ndax ñoom ñaar dañoo bokk ci fondation wu alal.
Ñaareel bi tamit, boo gisee baay mënta ñàkk a donnu ak yaay, lu métti métti, boo amoon 100 doom, sa baay ak sa yaay mënoo tere ñu donnu la. Ñoom ñooñu ñoo la tabax, yow moom xalal ji. Moo tax yonent bi ne maanaam alwaladu min kasbi abi, anta wa maaluka li abika. Si yaag sa xalal ji yëpp sa baay leen moom ak sa yaay. Moo waral tamit ñoom ñii ñooy fondation ci tabax la. Sa doom yi nekk fondation ci tabax tamit, tabaarakallaahu, sa alal ji. Looloo waral kon nag mënuñ laa ñàkk a donnu ak loo bari bari alal, ñii moom mënuñoo ñàkk a donn. Kon loolu mooy xikmatu boobu Yàlla dugal ci ndonu mi jabar, taxawaay ba mu am cër ci alal. Moom lañ doon jox dépense bi muy toppatoo, mu jël ndono tàbbal ca doom ya, bokk nañ ca ñu tabax alal ja, jël alal ndonu la tàbbal ca bay nday ak baay, ñoo tabax ki moom alal ji. Moo tax lu mu métti métti, juróom ñii ma lim kenn mënu leen tere donu. Loo boo dee bàyyi jabar, far force mu donu. Bu xeboo ànd feek baay dana donu, bu xeboo ànd ak yaay dana donu, sa doom tamit boo àndeek ñoom danañ donu. Ñii ñooy ñoo xam ne buñ fi xasee ne kenn dootul donati, ñoom rek kay donu xalal ja. Dee nga bàyyi jabar, bàyyi ndey, bàyyi baay, bàyyi doom, ñoom ñooy doonu xalal ja. Jeex na. Yaay jaag baay ja kenn ku ne sudus, jabar ja sumun, doom ya moom la ca des, góor ñaar, jigéen benn, bam jeex. Loolu mooy nekk ndonu la, danañ ci yegsi. Su ko defee nag kon miiraasa ngoog dafa am nag, balaa ndono mën a am dafa am sarta yoo xam ne mooy dëppoo ci yow nga door a mën a donu. Ndonu mënta am mukk lu dul dañoo dëggal ak dee ci kiy donu. Ki ñuy donu dañoo war a dëggal ne dee na, wala ñi dem ba xaj ko ci ñi dee na. Mafquud bi ma la waxoon, ku ñàkk ñi def gëstu xamuñ ci moom dara. Jëkkër ja, jabar ja toog 4 at, ñu ne ko demal nga ténji, mu ténji ba pare, kooko jàpp nañ ne dee na, waaye xalal ji dañ ko fay bàyyi ba mu am 75 at ci dundam, ñu door koo doon. Loolu la Xalil wax. Ñun dañuy bàyyi ba ñam maase woon ca dëkk ba ñëpp dee nañ, ñu door doon xalal ja. Ku nekkoon ke sàppe di xeex, xeex ba dee furi, gisatuñ ko, dañuy jàpp ne dee na. Yooyu yëpp ca mafaaqiid ya, kenn ku ne waxoon naa la xatteem xatte yooyu yëpp nag, kuñ ca yéegal ba jàpp ne dee nga, kooko tamit mook dëggal dee ñooyam, dañuy doon xalal ja. Ñaareel bi tamit, ndonu mënta am lu dul yow mi donu si, gannaaw ki ngay donu bu deexee nga ñëw wax ni ngeen bokkee: sama doom la, wala sama baay la, wala sama jëkkër la, wala sama jabar la, wala sama mbokk la, ñoo bokk ndey ak baay ak nangam. Waaye bu dee woon tey, kii ñëw na maa ngi moom bokk ndey ak baay, kii ne ko waxoo dëgg, baay nga bokk ak moom, ñu dëgg ñu xëccoo ca, dañ leen di xeñ ñoom ñaar ñëpp. Su ko defee kon tamit balaa mën a xam, sëñ daara ma ngay wax ne bi sharti taxqiqi mawtin ma tafaqut ma taqaddumihi wa ilmi qurbin ala kayfin bihi xasala moo ci jiitu. Su yi amee nag, ki ñuy war a donu dee na, te boobu ci boppam moo jiitu njëkk a dee ki koy donu. Ki koy donu tamit xam na nañ bokkee, leeral na ko. Kon nag ndonu mënta ñàkk, na fekk tamit nag balaa booba ñett yi benn xeewe leen ci: jegeñaale xeewe leen, wala buum ak say xeewe leen, wala kilifteef xeewe leen. Koy donu ñetti tànk yi moo la ci mën a yóbbu. Jegeñaale mooy da ngeen a bokk, buñ ne bokk nag da nga koo jur mbaa mu jur la mbaa ngeen bokk ku leen jur, wala buum ak sëy xeewe leen, yaay jëkkëram mbaa muy sa jabar yu mel noona, wala ab jaam la woon nga goreel ko mu dee xamul ko ko donn, yow dong la fi bàyyi, yaay doonu xalal ji lépp. Boo fi bàyyee ñuy doon te mënuñoo jeexal alal, bu ñooñu jëlee ñu mel ne ay jigéen lañ, doomu jigéen ya ñaar lañ jëm kaw, sulusaani ba la ca des yow moom nga goreel ko di mu'tiq bi, yaa koy jël. Kon ñett yi mooy taxa ndonu, waaye mënoo doon ak nit ki te bokku leen. Mënoo doonu nit ki ba ngeen bokkut buum ak say xeewut seen diggante, sëy bu wér wala sëy bu ñu wuutee ak wéram te tasuñu ko ba dee xam, kon far force mu doon la. Wala kilifteef doxul seen diggante, muy nga goreel ko ni Aboubacar goreele woon Bilal. Bilal génn àdduna amul doom, Aboubacar moo koy donu. Soo xamee doom wala mu xam jabar, ñooñu mënuñoo jeexal alal, muy doom yu jigéen wala jabar rek la bàyyi, su boobaa kon bu ñooñu jëlee ba pare la ca des Aboubacar moo koy jël. Kon sarta yi Mooy sarta yi wéral ak ndonu. Gannaaw bi nga xamee ne ki ngay donu dee na, gannaaw bi mu la wóoree péng ne moo la njëkk a dee, gannaaw bi mu la wóoree péng tamit nga mën a leeral ni ngeen bokkee. Kon loola leer na, waxoon naa la ko ak jegeñaale ak sëy. Sëy nag moom la laa cay tas, ndax buñ ne mbokk moom lu leer la. Mbokk moom mi ngi mën a xamee ci bunuwa ak doomoo, wala ubbuwa ak baaya, wala uquwa ak mbokko, wala ak baay taxu. Sa baay taxa baay, sa baay taxa maam, mbaa muy sa baay tax, wala muy sa mbokk ci wàllu ndey ak baay, wala ci wàllu baay, wala muy sa baay yu demee noona, wala muy sa doom, wala muy sa sët ak lu ca soqee ko, wala muy sa maam ca ubbuwa ga, yooyu yëpp danañ doonu. Danaa ko ñëw ca 20 yoo xam ne ñoo la war a doon, ñoo xam ne góor lañ, ak 10 yi la war a doon yoo xam ne jigéen lañ. Yooyu yëpp ci yii la soqee ko. Ñaareel ba mooy sëy. Ab sëy boo xam ne dañ koo xaraamal, te xaraam nga boroom xam-xam ja wuutee ci lu mel ni ku dem xarmal takk jabar. Jabar ja nga takk nga xam ca doom, sëy ba tasut, nga xam ca doom ba dee, ala kulli haal dana la doonu, da nga ko dodu. Wala lu ngi tuddee sigaar, sëyëb sigaar la, jox ma sa doom ji ma jox la sama doom ji, wala jox ma sa rakk ji ma jox la sama rakk ji, ala kulli haal tasuñu ko ba dee xam doom am ca, dana la donu. Wala ab jaam boo xam doom ju jigéen nekk kilifa ga dem di ko maye, te moom matul kilifa, dañ ko waroon a mayel. Wala jigéen goo xam doom dem, moom mënta maye boppam sax, dañ ko war a mën a maye, moom mu dem maye doomam bu jigéen, tasuñ sëy ba ba dee xam te doom soqeekoo na ca. Yii yëpp sëy yu yàqu la, waaye nag danañ donu, ndax borom xam-xam yi dañ caa wute, ñëpp dëppoo wuñ ci. Borom xam-xam yi dëppoo wuñ ne sëy yi ma tudd dafa xaraam de. Sëyëb ko xarmal ñëpp dëppoo wuñ ci, waxoon naa la ko. Sëyëb sigaar dafa xaraam, ñëpp dëppoo wuñ ci, waxoon naa la ko bañ ca yeggee. Jaam bu dencaloo doomam di ko sëyloo, wala jigéen bu sëyloo doomam, ñëpp dëppoo wuñ ci. Amma nag buy sëy boo xam ne ñëpp ca dëppoo, nit ku takk ko jóg xarmanteem, takk sa rakk, mbaa nga takk sa mag, mbaa nga takk sa jarbaat, mbaa nga takk sa sët, demeet bu soqee ko ci yow, kooku nag moom ñëpp a dëppoo ci xaraam ga, kooka moom donu du ca mën a xam. Su ko defee tamit nag, waxuma nag sëyëb ku feebar. Ku feebar moom dem takk soxna, yàqu ga dafa yàqoo ca wàllu ndono ga. Te loolu naan dem ba fa feebar takk soxna, Yàlla dogal nga dee ca feebar booba, dañuy wax ne du la donu, ndax da ngaa def idxaalul waaris. Boo demee nag fiqu sunna wax na ci lu bari, coow lu bari. Wala nga dem ba feebar, sa biir feebar bi nga fase sa jabar, dee ca feebar ba, du teree dana la donu, dañ lay tuddee ixraajul waaris. Boobu nag bokkut ak yee may wax moo tax. Waaye sëy boo xam ne xaraam nga ñëpp ke dëppoo, takk sa ko jóg xarmante ci askan mbaa ci nàmpaale, mbaa nga sàggan dem takk juróomeeli jabar joo xam ne gor la, demeet kooka moom du la donu, doo ko donu. Goreel nag moom muy kilifteef, mooy ab jaam la woon, gëm na Yàlla comme Bilaal, nga goreel ko mu dugg ci lislaam, génn àdduna, amut ku ko donu, yow mi ko goreel yaa koy donu. Su fekkee tamit xam na ku ko donu, waaye kooka mënta jeexal alal, su boobaa ala kulli haal ñooña buñ jëlee la ki des, yow yaa koy jël. Kon wax naa la ñett yi mooy waral donu. Donu mënta wér mukk lu dul da ngeen a bokk ci jege ñaale, wala buum ak sëy boole leen, moo xam muy sëy bu ñëpp dëppoo wér ga, wala sëy bu ñu wuutee ak wér ga te tasuñu ko ba dee xam, wala kilifteef. Fekk tamit wér na la péng ne ki ngay donn dee na te yaa ko fi mujj. Waaye bu ngeen bokkoon dugg ci oto accidenté, oto ba daanu ngeen dee, kenn xamut yéen ñaar ka ca njëkk a dee, kenn du donnu sa morom dara, kenn du ko donnu sa morom. Loolu daloon na Ummu Kulsoom di doomi Ali ak doomam ja Saydu nu Omar, dañoo deexandoor ci wenn waxtu. Yow ma bu ko defee nag miira daan woon seen kaw, moo tax kenn doon wut sa morom. Yow ma jumal ña dee woon ca xare booba, yow mu jamal lañ koy wax, Ali Aïcha moo gënoon gëléem nga jiitu foofa tamit, ña ca dee woon kenn doonut sa morom lu dul ñañ xam ne ñi ñoo mujj seen morom rek, waaye ñañ ci xam sikk kenn doonut sa morom. Su ko defee kon nag koo xam ne dañ koo ñàkk tamit xamuñ ci moom benn xibaar. Waxoon naa la ko, Xalil nee na 75 at, waaye nag dañ cay dundal soxna sa ca alal ja, yooyu tamit moom lañ koy def. Kon yii mooy waral ndonu. Am yoo xam ne nag bu dëppoo kenn du donu, yu ngeen fu ngeen bokkut diine, Muy jullit ngay xéeféer, du ngeen donnu xante. Wala mu murtat génn ci diina ji, du donu, duñ ko donu. Wala maanaam doom gi judduwut ci yoon, mën naa donu yaay ja waaye donu baay ja. Wala koo xam ne ab jaam la, kooku moom tamit du donu, moom matériel la ñu ko moom ko, bu la neexee jaay ko. Ak mbir ma fu mën a réeree, waaye sul xaalu xat juhila, nañ bokkee lañ réeree. Haa, kooka nag tamit kii ne maa ngi moom bokk ndey ak baay, kii ne diire baay ngeen bokk, man la bokk ak ndey ak baay, coow la bëri. Su boobaa kon nag ku mel ni Abdul Baqi dafa nañ leen séddale xalal ja ci digg ba, ñeen ña gën a bëri ne déedéet, dañ leen di xeñ ñoom ñaar ñëpp ak ndonu. Bàyyi na fi ñaari baay tëx, wala mu bàyyi fi ñaari mbokk ci ñaari mbokk, kii ne ndey ak baay, kii ne ndey rek, ñu coow, kii ne man la, kii ne yow la, coow la bëri. Su boobaa ala kulli haal dañ leen di xeñ ak ndonu ñoom ñaar ñëpp. Waaye Abdul Baqi nañ leen séddale xalal gi ca digg ba, ñoom ñooñu cër booba ñeneen ko séddale, ñu séddal ko. Kon nag wa maaniun minhu kufrun riddatun wasinan wa sawbu riqin wa haythul xaalu qad juhila. Kooku la sëñ daara Aliou Sakho waxoon, yal na Yàlla yokku leeram. Su ko defee tamit bokk na ci tere donu, ki ngay donu yow, ki nga war a donu nga rey ko, rey sa baay yaa ko tey, jël fetal tiire ko sa baay dee, doo donu ca diye ja, doo donu ca xalal ja. Bu fekkee dafa nekk rayam njuumte, da nga doon dawal.